Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Internet yi, tey ñi ngi fii ci Parcelles Assainies, ñëw ci ay ndogu yi nga xam ni kooko di Talla Hann, macha Allah, mu doon ku baax, doon koo xam ni mi ngi yëngu ci wàllum showbiz. Tey mu def ay ndogu yu mag a mag a mag a mag fii ci Parcelles Assainies unité 13. Waaye ñu toog ak kenn ci ki nga xam ne, macha Allah, mooy waajuram bu góor. Xaañu daal koy nuyu, mu daal ñuy wax tuuti ci ay qualité doomam. Papa, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, moom fils, di kontaan ci yow. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais di kontaan ci ni ngeen ñëwee jàppale Talla Hann ci ndogu li. Xam nga, ndogu li day loo xam ni initiateur bi mooy Talla Hann, moo ko xalaat di ko def depuis presque 4 ans wala 5 ans. Alors di ko ànd ak sëram Aji Fatou Guèye, suma doom bi nekk Belgique, ànd kook ay frère am Maguette Guèye seen mag, ak ñoom day aram, macha Allah, ak ay sëram yi nga xam ne ñoom la nekkal ci kër gi. Mu nekk loo xam ne aussi lu rafet la, at mu jot ñu koy def fii ci kër gi, vraiment di ci bëggal doomu aadama yi, ndax ñun ay jullit lañu, te jullit day bëggal mbokku jullitam. Te weeru koor foor na foor goo xam ni, macha Allah, loo ci def benn, Yàlla fay la ko fukk. Te it joxe ci lekk sax dafa am solo, parce que damay wax ne Yàlla dafa wax ni boo ci joxee lu day ni benn tàndarma, ah, di nga am yool jox nit mu lekk, te du yàq ci kooru kooku dara, du yàq ci sa koor dara. Donc loolu moo tax Talla Hann am initiative bi, vraiment at mu jot mu def fii ay ndogu ci kër gi. Ah, yéen tamit, yéen ñëpp ngeen ñëw participer ci, ànd ak moom ci loolu. Moo tax ñun tamit ñu seen kilifa ñëw ànd ak yéen ci loolu, parce que lii lu baax la. Lu baax boo ko gisee, na ci ñëpp dugal seen loxo, parce que lu baax rek moo am njëriñ.
Tey yéen jikko nga ñu mën a seede ci moom, ki nga xam ne moo di Talla Hann?
Non, nit ku baax la moom. Man maa ko jur, mais parce que sama morom la, parce que damay waxtaan ak moom comme kuy waxtaan ak moromam. Yàlla dimbali na ma, man samay doom ñooy samay xarit, rawatina nag moom sax moo ci raw, parce que moom ñëpp dañ ko naan yow yaay waayu père. Mu nekk nit ku yaatu nag, koo xam ne ku nangoo joxe lekk la. Boo ko fekkee gàmmu Tiwaawan nii mu def nii, noonu lay def. Nit la koo xam ne am na ouverture, am ak ñëpp jàmm. Boo duggee tey ci showbiz bi, comme ni nga ko waxee, boo demee kër Waly, Waly Seck xaritam la. Nga ñëw kër Sidi Diop, Sidi xaritam la. Ñoom Bas, ñoom ñëpp ay xaritam la ñu. Nga ñëw fii Parcelle, Naajo xaritam la, doomu ndeyam la, ñoo maasa defandoo lépp. Ah, donc def lu baax rek moo am njariñ. Nit ñi kenn moomu leen. Boo ñëwee ci nga xam ni ñoom ñoo yore dëgg-dëgg showbiz bi, ku mel ni ñoom Matar Diop suba teel ak ñu baax ñooñu, ñoo ñëpp ay xaritam lañu. Ñooñu suñuy doom di ay nit ñu baax. Donc mu nga ñëw fii Parcelle, fekk fu mel ni wari ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëpp tey Pa Talla dafa jaxasoo ak ñoom, jaxasoo boo xam ni loolu mbooloo mooy doole. Te nee nañu lépp loo ñàkk rek sa mbokk moo ko amul. Te bu nit ñi dee wuti xaalis, wutal doomu aadama yi. Soo amee doomu aadama, ñàkkoo dara. Talla nag fexe na ba am na doomu aadama yi. Te loolu c'est important.
Tey lan nga koy ñaax, lan nga koy dénk moom ci avenir am?
Dama koy dénk rek lii mu nekk nii, incha Allahu Yàlla may ñu gudd fan, may nu wér, mais lu rafet la bu mu ko bàyyi. Parce que li tax ma wax loolu moo di dafa am yenn baax-baax yoo xam ni su la ci Yàlla dimbalee ba xiirtal la ci nga di ko def, amal chance bu day ni bañ koo bàyyi. Na nga ci teg sa loxo, marqué ci sa empreinte, am ci fulla ak fayda. Parce que weeru koor foor na foor goo xam ni nga initier ci at mu jot nga togg ay ndogu jox nit ñi ñu lekk ba suur, naan lu sedd, waxtaan, kafre, mais loolu moo daq ay milliards. Donc li ma koy digal rek mooy lii moom, Dañuy dem bay di rend ay xar yu bari di ko teg, di rend ay gileem di teg. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Père, ñu ngi fii biir Parcelle. Ku wax Parcelle, fan yi passé am na luñ ci luñ jàll muy actualité politique. Ki nga xam ne moo di Amadou Ba dëkk biir Parcelle, waaye ba élection yi amee, Amadou Ba dañ ko dóor biir Parcelle. Tey soo ñu doon wax tuuti ci loolu.
Loolu li ma la ciy wax mooy adduna léegi ngor dafa jeex, parce que dégg naa ay nit, dégg naa ñu naa ceeb bi mu fi joxe. Dégg naa ay nit yoo xam naa ñu naan ceeb bi mu fi joxe ak suukar si lekk nañ ko tadu tee ñun keneen la ñuy voteel. Xam nga loolu du ngor, du ngor, du jom. Nit boo àndul ak moom, bul soxla daram. Man loolu laa gëm. Nit boo àndul ak moom, bul soxla daram. Parcelle nag nit ñu baax a fi dëkk, mais am na ñoo xam ni ah non, doy noonu waar, parce que Amadou Ba ni mu mel Parcelle ak li mu fi investir, joxe ko fi ci ay billet Makka, joxe ko fi ci ay teraanga, ay xarit tabaski, joxe ko fi ci ay nagi gàmmu, ay nagi tam xarit ak teraanga yoo xam ne kenn xamul mu toll. Yaakaar naa ni tey waroon nañ koo fayee leneen lu dul lii.
Gars yi dañoo lekk xaalisam ba pare daal voté.
Lekk xaalisam. Dañoo lekk xaalisam ba pare voté luñu ko. Ay nit ñoo xam ne ñu goree di lañu nekk fii ci man je les connais. Am na ci ñu ma xam ñoo xam ni xam naa leen tey, mën naa dem ni la diwa ngi, diwa ngi, diwa ngi. Donc li am solo rek mooy nanu ñaanal Diomaye, parce que Yàlla moo ko fi teg. Te itam dañ doon jongante que le meilleur gagne. Mais di nga ma laaj loolu sax, ma tontu la loolu. Mais ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy Diomaye, son excellence, kooku Yàlla moo ko fi indi. Nan ko ñaanal Yàlla yen bi nga xam ne moom la ko Yàlla yen, Yàlla téeñal ko ko, jàppale ko ko, ndax su amee teraanga am ndam, Sénégalais yëpp ay am ndam, parce que kenn ku ci nekk da nga bëgg a jariñu. Te it jenn jariñu rek moo tax Sénégalais yi xeex ba teg ko fi. Kon nag moom itam li nga xam ne moom lañ ko fi tegee, Yàlla bu yaakaar tas, moom it mu góorgóorlu xam ne Sénégalais yëpp ngi ci ginnaawam, incha Allahu taala, di ko may coup de force, moom it mu góorgóorlu ba li nga xam ne moom la xalaat ci moom, yaakaar ko ci moom, yaakaar jooju bañ a tas. Mais Amadou moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla di nekk à ses côtés, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko wax ni daal na xoolaat boppam, xoolaat entourage am, xoolaat ni muy doxale ci wàllu politique am.
Macha Allah. Ok papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa, jërëjëf.
Baal ma rek, tey ci doxalin boobu noonu, tey ëllëgu politique Amadou Ba naka nga ko gisee?
Non, ëllëgu politique am moom, xam nga ni ku ne yaa xam sa mattilal fi mu féete. Mais ci ñi ma dégg man, ñuy nit ñoo xam ni ay bonne volonté la ñu nekk ci dëkk bi, ñi ma dégg man tan wax ñëpp nee nañ na former parti.
Na jël parti
Na jël bo yoonu boppam, ndax nit la koo xam ne nit ku yiw la, ku baax la. C'est un intellectuel de haut niveau, te bu jëlee yoonu boppam day am dara. Ñëpp nee nañu na jël yoonu boppam, former partem, àndandoo, lu ko Yàlla may ëllëg mu jël.
Mais papa, nga dëkk Parcelle, yàgg Parcelle, képp kuy kilifa wala kuy ndaanaan dëkk biir Parcelle xam nga ko. Tey Amadou Ba, lan mooy problème biir Parcelle ba à chaque fois élection pour mu gagner problème la?
Ñi fi teg ñoo matul leen doon rek. Ñi fi teg dañu ko dafa am ñoo xam ni dañ lay nax. Xam nga man mënumaa gëm nga nekk ak man boo ma gisee raay ma nii, diw ma bër, bu ma amee mburoog sokola nga ne ko tuŋaañ, yey sama guro, naan sama ataaya, te boo jógee di ma nax. Te loolu moo bari fii. Amadou Ba, ñi ko nax fii dañoo bari, te man am na ci ñu ma xam ñu wér ñoo xam ni yóbbu na leen Makka, ñii dimbali na leen, ñii jàppale na leen. Mais ay nit lañu yoo xam ni mais ngor moo jeex, c'est-à-dire jom ak ngor dafa nekk loo xam ni ci deret lay nekk, ci deret lay nekk. Fa am nit ñoo xam ni ak seen deret jomb na leen ñuy def lu bon wala ñuy wor. Am na ñoo xam ne ci wor la ñuy dund, moom la ñuy añee di ko reere di ko ndekkee. Mais kuy añee wor di ko reere di ko ndekkee, di nga mas a toog wàccu wor, te boo ko wàccoo doo ci yam, da ngay dee. Waaw, barke Alaaji Malick, barke Alaaji Malick, li ma la wax parce que dama xam nit ñi dañuy ñoo xam ni dañ lay nax. Doomu aadama yi liñ lay wax ak li ñuy def du doon benn. Mais ku dëkk ci wor, ku dëkk ci wor, di nga xam ni wor fa mu lay jëme ëllëg di nga ko rëccu.
Di nga ko rëccu. Mais Diomaye mi nga séen, est-ce que mën na changer réew mi?
Waaw, mën na ko changer ci kaw mu déglu mag ñi, parce que xale, sëñ Abdoul Aziz Al Amin daana wax ni dëkk boo xam ne ay xale kese fa ne. Da nga maa laaj lu am solo. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin nee na dëkk boo xam ne ay xale kese kese ñoo fa ne, Man Abdou Aziz wóoluwuma dëkk boobu. Nee na dëkk boo xam ne tamit ay mag kese kese ñoo fa ne. Man Abdou Aziz wóoluwuma dëkk boobu. Dëkk day jaxasoo ay mag ak ay xale.
Dëgg la.
Diomaye na déglu mag ñi. Parce que nag réewum Sénégal mi cuune du ko yor de. Fii cuune du ko yor. Dëkk boo xam ne El Hadj Malick fa la tëdd, Serigne Touba fa la tëdd, njabootu Cheikh Sadou Abi tëdd fa, waa kër Maam Limaamu Laay tëdd fa, waa kër Baye Niass tëdd fa, waa kër El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène tëdd fa, waa kër Maam Cheikh Oumar Foutiyou tëdd fa. Dëkk boobu soo ko bëggee gouverner, nangu la déglu. Man nag gis naa ci moom benn force.
Muy ban?
Muy ku tey la. Gis naa force boobu ci moom. Tey googu mu tey nag, bu ko booleeg, su ko booleeg déglu rek, waxtaan ak mag ñi rek, incha Allahu taala dina yóbbu Sénégal ci bon port, incha Allah.
Ñi naan mook Ousmane Sonko yàgg-yàgg dinañ réeroo.
Ñooñu it ba tey saret du jiitu fas, ndax Yàlla moo xam diggante Sonko ak ki nga xam ne mooy Diomaye, duo la. Mais lay xew ëllëg nag, man Pape Malick Gueye xaw ma ko. C'est-à-dire nag Sénégal moom duñu bàyyi weer ci benn fan. Ñoom ñi ngi doog a tàmbali. C'est-à-dire lan laa mënul d'accord.
Muy lan?
Co-président.
Ñaari président ci benn.
Mënul nekk. Déedéet, ñun Diomaye la ñu fal. Waaw way, Diomaye la ñu fal, mooy président. Sonko nag.
Sonko waaw.
Waaw de non conseil déedéet, may la waay nañ ñu may suñu jàmm waay. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, loolu mooy lan. Loolu ma ni bu signature desee, Diomaye mooy signé.
Sonko du signé daal.
Déedéet, déedéet. Am na foo xam ne mu fa tolloo. Mais Diomaye mooy yëg ci avion bi dem. Liggéenti ji ñëw.
Sonko xaar.
Sonko xaar ko. Du tee nag Sonko ginnaaw Yàlla moo ko porté à la présidence, parce que ku iñaanul ni Yàlla ak diw. Sonko moo porté Diomaye à la présidence, parce que bi nga xamee dem na ba lang gi daar, moo ni moom Sonko, Diomaye mooy suma candidat. Doyloo naa ko. Daal ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Slogan boobu it Yàlla def ci barke. Sénégal yëpp di ko waxtaanee ba mu doon président. Waaye nag attention, Sénégal ñaari président am fi de.
Loolu ca campagne ba la yem daal.
Fo jeex na. Palais bi. Mais Diomaye fii fanaan.
Waaw.
Kum fa fanaanal da laa gan nga ci moom. Barke Alaaji Malick. Kum fa fanaanal gan nga ci moom. Diomaye mooy borom palais bi. Keneen ku fa dugg da laa da nga koo gane si. Boo xëyee mu jox la ndekki, yeewi la nga ñibbi.
Maa la ko wax. Ñu ngi lay jaajëfal, papa.